Mu juróomele ko nit ñi. Wa minhu saaxi naasi farfahil himam fil xawfi wa tama'i anhum tuxtaram. Nee na nit ñi ci li mën a yàq diggante jaam bi ak boroomam ci lañu bokk. Nit ñi léeg-léeg ñuy taxaw ci anamu yàq sa diggante ak sa boroom ci lu ñu xam te jiblu koo def, waaye léeg-léeg sax ñu def ko ci lu ñu xamut te yëguñu ko. Nit ñi léeg-léeg ñoom it ñu gis la nga jëm ci lu baax, bëgg lu baax, di xeeñtu lu baax, ñàkk bokk yow bëgg-bëgg ak ñàkk bokk yow yëg-yëg tax na léeg-léeg loolee ngay def mën na la caa xiisa lool. Bu dee ku leen féeti woon fenn ku jàpp ne amu ëmbaloon na njariñ, mu di la ko xañ li ngir la nga nekk, amaana mu di la teg sax lor joo xam ne defoo ko lu tax mor la koo teg, waaye ngir li nga nekk. Kon nit ñi ñoom itam léeg-léeg ñu yàqal nit ki ci anamu xiise ko ak xañ ko yuñ ko warutoon a xañ ngir bëgg mu bàyyi la mu jàpp. Waaye léeg-léeg ñu yàqal nit ci dikkal ko ci dikkalu mbëggeel ak yërmande ak cofeel. Waaye foofu yàqal la koo xam ne nit ki koy def jibluwu ko ci, amaana sax du ko yëg. Waaye foofu nag yow yaay xam sa bopp. Nit ñi léeg-léeg ñu am nuñ la dikkale noo xam ne soo leen toppee ci niñ la dikkale dana yàq sa diggante ak sa borom, te ñoom sax duñ la ko yéene, duñ ko yëg. Ndax ta jot gi nga am ci sa bopp bay góorgóorlu ci sa diggante ak sa borom ba am luy wàcc ci yow ci leeru Yàlla, nga di ca niitu ba di ca jéem di niit, su nit ñi toftaloo ci yow të dakk, nga daal leen di jox yow itam sa temps bépp ba tëlatoo la nga doon def sa diggante ak sa borom. Su boobaa yow it da nga daal di tàmbalee yëg ak wàññi ko, ndax la nga daan def defatoo ko, te loolee nga doon def ca nga jël, ca nga daan jëli la nga daan mos di leen ci mosal. Soo demee nag ba sa jaamu Yàlla defetoo ko na nga ko daan defee ngir nit ñi, booba nit ñaa ngi lay yàqal, moo xam jiblu nañ ko ci wala jibluwuñ ko ci. Kon foofa it di fa bàyyi sa xel ba jot gi nga am li nga sédd sa borom ci say jaamu Yàlla, ci say ibaadaat, say azkar, bu ko dara soppi. Te du tax sax nga xañ leen seen bopp, ndax da nga sàkk waxtu woo xam ne da nga dolli konte ak ñoom. Waaye nag del wéet na nga daan def ba am dara, noonee mooy téye dara ji nga am. Waaye soo ko ba dakkalee rek loolu daal di ñiis. Kon nit ñi ñoom itam léeg-léeg danañu nekk kiiraay. Kon buntu mu njëkk boobu ci Masaalikul Jinaan, ci bi mu lay teg ci yoon wi, boo ko xoolee noonu la ko tëralee, daf laa andil diggante nit ki ak mbindeef yi mu nekkal ci kaw suuf tañ mën a yàq digganteem ak boroomam bu góorgóorluwul, muy bànneex, saytaane, àdduna, bakkan ak nit ñi ci boppam. Xaaju ñaareel bi ci la jàngalee rasail yi, muy jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama daf koo làmboo, nga xam ne moo tax ñu lay tarbiya. Tarbiya saa boo ko déggee ci bakkan la jëm, bakkan la ñuy jéem di ko taxliya ci jikko yu ñaaw yi nekk ci moom, ci ngistal ak rëy ak iñaan ak yooyu nga xam ne dafa nekk ay jikko yu ñaaw, ya cay zaahir, ya cay baatin, yi feeñ ak yi nëbb, yooyu yëpp sayxu bi loolu lay wommat murit bi ngir fóot ko ci mbir yooyu. Ndax fenn fene dafa mel ne ay guson yu fa seere te waru faane, dañ ko war a digérer ba mu génn, ñu dugal fa la fa war a dugg. Rëy fi mu nekk war nañ ko génnee, def fa li nga xam ne mooy tawaadu, mooy woyof la ci kanamu Yàlla ak jaami Yàlla yi. Bëgg àdduna fi mu ne war nañ ko rocci ba mu génn, ñu def beneen guson boo xam ne zuhdu lay doon, muy dëddu àdduna. Noonu la ñuy defee ci yow maqaamaat yi, ko tàmbalee ci imaan, tawxiid, taqwa, warax, ba ni ngay yéegi yëpp. Fenn fa ne daraa fa nekk loo xam ne daa war a génn, la koy wuutu def safaanam tey jikko ju rafet wuutu ko ci béréb boobee. Noonu lañuy nit sayxu bi jaareek murit bi ci maqaamaat yooyu ba mu am taxawaay bu dëgër ci kanamu, ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala, muy jikko yu ñaaw yi ak yu nëbb yi ak yi feeñ. Foofu bu fi sayxu bi doxee murit ba fóot ko, tarbiyaa ngi noonu. Ndab nag buñ ko raxasee ba mu set danañu ko duy. Foofu fi lañ koy taxliyaa. Moo tax mu ne woon zalisuha fi zikri aadaabin maa fadailin mis kullaha tantafia. Foofu fi lañ koy solale mbubbum makaarimul axlaaq wa libaasu taqwa dalika xayrun jooju alquran di wax. Jikko yi rafet yi daal di nekk ci moom, leeru Yàlla daal di feeñ ci moom. Mu jàll ci am tawfeex yi mën a ràngoo martaba yi ak darajaat yi. Foofu fépp nag sayox bi balay départ ak yow, noonu mën a ko misaale ci sëriñ bi bi ñuy xettilee ba dellusiwaat Ba xamal ñu suñu imaan, islaam, ihsaan, dafa ñoo woowaat ci himma, muy yitte, ndax loolu mooy yoon wi nga xam ne ci lay jaar ak ñun nag ngir yóbbu ñu ci. Ndax léegi dafa mel ni jur goo xam ne dafa réer borom, bim ñu indee ba indi ñu, daf ñoo dajalewaat ngir jébbalaat ñu sunu borom. Fi muy jaar ak ñun ngir delloo ñu ci Yàlla nag mooy yoon woowu, yoon wi mu ci ubbi woon te ubbi ko ci ndigalul sunu borom, mu jaar ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Loolu moom mooy himma. Himma mooy yitte, tënku ci ñeenti mbir. Bi ci njëkk mooy an niyatu, muy am yéene ci jege Yàlla ak am ngërëmam. Bi ci des mooy iraada, mooy nam ma jege Yàlla, nam ma am ngërëmam. Bi ko ñetteel mooy azmu, mooy dogu ci jege sunu borom ak am ngërëmam. Bi ko ñeenteel mooy hadaf, mooy Yàlla rek di objectif bi nga xam ne moo la tax a jóg. Ñeent yooyu boo ko boolee mooy himma. Iraada suñ ko waxee day dellu ci an niyatu, buñ ko waxee day dellu ci xol. Yéene jege Yàlla ak am ngërëmam mbirum xol la. Bu feesee xol bi dell ba génn ba fees dell xel mi nag, day daal di taxaw ci iraadatu. Yéene na ko waaye nammeel gi tam mat na sëkk, ndax moo fees dell ak xelam, fees dell xolam. Su boobaa am nga niyatu, am nga iraadatu. Waaye dafay laaj tam azmu, mooy loolu nga yéene te nam koo am, dogu gi ngay def ngir man koo am. Dafa misaaloo ne ki nga xam ne daf ne dafa bëgg a bay nawetu ren daal, am naa ci yéene, fas na ci xolam buñ ci eggee mu bay, kooku am na ak niya. Buñ nee ba nawet bi jege, nit ñi di ruuj, ñu gis ko mu daal di dem ca toolam, daal koy ruuj ba mu set. Ah, buñ dikkee dañ naan kii moom am na iraadatu nag, caaxaanut, namm naa bay, yéene woon naa bay, waaye koo gis xam ne namm naa bay. Su bët sébbee mu jël aw jiwam suul ko ci suuf, ñibbi toog, ñu xam ne nag azmu dikk na, dogu na nag ngir bay. Waaye objectif bi nag mooy mbay rekk yitteem. Saa bu xëyee ma nga ca tool ya, amul benn événement boo xam ne dana ko tee xëy. Benn itt rekk la am, muy toolam boobu, ndax meññet la soxla. Waaye meññet ma muy wër te bëgg ko ba tax muy bay, du meññet muy sax fii, waaye meññet la moo xam ne ma ngay lawe foofee ca sajaratu Tuubaa. Meññent mooma la soxla, moomu moo ko taxoon di ji ak a ruuj. Loolu mooy murit bi nga xam ne am na himma. Himma boobu nag ci lu ñu Seex Ahmadul Xadim njëkk a woo, ndax mooy tax ñu mën a dem, ndax yooyu bu amul nit ki du dem. Ci lu ubbee yoon woowu daal ciy jaarale mboolem murit ya nga xam ne ay muridu saadix lañu woon, bëggoon Yàlla te namoon na dem ci seen borom subhaanahu wa taala. Jaar ak ñoom ci yoonu jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, tarbiya leen ci seeni bakkan, tarqiya leen ci seeni ruu, nandal leen ci géeji xam-xami sun borom yi subhaanahu wa taala, muy xam-xamu mahrifa bu set. Ndax ni ko Seex Muhammadul Fadil waxe léegi, Seex Ahmadul Xadim tasawuf bi mu ñu andil tasawuf la boo xam ne alquran la ak sunna. Mooy tasawuf bi nga xam ne moom la imaamul Ghazali yoroon, mooy tasawuf bi nga xam ne Abdul Wahab Ash-Sha'rani moom la yoroon, mooy tasawuf bi nga xam ne Xasanul Basri moom la doon dund. Tasawuf la boo xam ne mooy sellal, sax ci jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla, dox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Bañ demee ba di naan ci leeri suñu borom yooyu nga xam ne leeri xam-xam la, foofa dafa bari nit Yàlla yu fa wuute. Lu tax ma ne sëriñ bi tasawuf bi mu ñu andiloon mooy bu mel ne bi imaamul Ghazali andi woon ak ñu mel na ñoom. Ñoom mësuñoo def Yàlla muy lépp di ñëpp di fépp, ndaka jekk jenn Yàlla rekk lañ façon, jenn Yàlla képp lañ doon jaamu. Ibnul Arabi, Xalaaj ak ñeneen ak ñeneen, dëgg la, ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ doon, bëgg Yàlla rek yitteelu leen, ñu doon jaamu Yàlla, di sàbbaal Yàlla, doon jox jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ci jamono da cee bari ñoo xam ne niñ naan am ab sayxu te yem ci loxoom dëgg, daa amoon ñoo xam ne doon nañ dox ci Yàlla te amuñu woon loolu. Jamono boobu daal nga dégg ko am nangami sëriñ, ndax da ngay nekk ci kenn ba yàgg rek nga defee ne sax yaa ko raw, daa dem ci keneen.
Maanaam am sayxu bu mat lim doon te yem ci ay loxoom, am na jamono yooyu yombutoon te teewutoon mbooloo bëgg Yàlla nekk ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla rek di dem. Loolu nag dana tax am na bunt yoo xam ne bu tàmbalee ubbiku ci seen xel ak seen xol duñ mën a tàqali mbir yi. Ba tax am ñoo xam ne bi naasut bi ubbikoo mulku bi rek, biñ ko gisee ba gis malakut bi rek, daanaka foofu lañ amee ak jaxasoo. Biñ nekkee ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, seen xol di gën di set, seen ruu di gën di dund, mbir yi di gën di set ñoom ba am kasul mulkiye bii ba gis àdduna muy noonu ko ku sell ke waxoon, àdduna lépp dépp xëccoo, kenn ku ne daw jëm ci moom dara. Foofu boo fi nekkee ba gis nit ñi xëccoo mbir yi, day mel ne gisutoo ay nit, waaye day mel ne ab documentaire ngay seetaan boo xam ne ay farisa ci nekk ak ci zayaat. Day mel ne maanaam rabi àll yi ngay seetaan ñuy fàddante. Nga gis doomu aadama yi ni ñuy xëccoo àdduna bi, kenn ku nekk ni muy xintewoo moom dara, lépp ñu def ko seen moomeli bopp. Mulku boobu biñ doxee ñoom ba gis ko, loolu di taxawaay bu rafet ngir ki dox ci Yàlla gis ko, xam ne àdduna lii rek la. Te suñ borom junjoon na ko ci bim ne i'lamu annama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Daf ne woon ka masali xaysin ajabal kufaaru nabaatuhu suma yahiju fa taraahu musfaran suma yakunu utaaman te wa fil aaxirati asaabun shadid. Ñoom gis nañ ko. Biñ demee ba mu yàgg nag, ba tey malakutu suflaa boobu ñëwaat, ñu gis ne kat lii kat nit ñi ngi koy xëcc, waaye du seenu moomeel, moomeel ak suñ borooma, malakutullaahi la. Ba seen xol nangu loolu ba jàpp ko, bañ xam ne Yàlla moom ñëpp, moom lépp, moom fépp, muy taxawaay bu rafet, waaye nag mulku rek la. Malakutullaahi la, lépp moomeelu Yàlla la, waaye mulku bii rek la nag. Ñu mën a gindiku foofu nag ba mën a xam ne am na beneen malakutu samaawaati wal ardi boo xam ne mooy juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ci alquran, te loola di leneen loo xam ne ci ruu la ko Yàlla bind, du màdda. Loolee mooy ña nga xam ne ñi Yàlla tànn ñoo war a tiinaat dox jëm foofa. Ñoom dañoo far ubbi ko ci mulku bi, ndax malakut bi diñ ko defee malakutullaahi daa mujj ñu gindiwaat leen ci ne malakut boobu mooy Yàlla. Foofu fi lañ daal di tàmbalee, fi lañ wuuteeg lool ña nga xam ne ñoom ñoo dem ca kaw. Ndax léegi malakutullaahi waxatuñ ko, laahu amatu fa, waaye dañ malakut bi, kawnu bi ci boppam mooy Yàlla. Biñ defee kawnu bi muy Yàlla nag, ci lañ ne ñëpp Yàlla lañ, fépp Yàlla la. Mu daal di nekkoon Yàlla Yàlla, nga xam ne daal lépp Yàlla la, fépp Yàlla la. Foofu nag ku fi taxaw da ngay wuuteeg Imaamul Ghazali ca lam façon, wuuteeg si Ahmadul Bamba ca lam façon. Ñoom jenn Yàlla rek lañ mas a am, ñëpp du Yàlla, fépp du Yàlla. Yàlla yu bari sax daf ñoo arrangé wul. A arbaabun mutafarrixoon xayrun amillaahu alwaahidul qahaar. Sun borom nee ndax Yàlla yu bari yi moo gën wala jenn Yàlla képp ju not ñëpp moo gën? Jenn Yàlla képp ju not ñëpp moom la xel nangutu moo gën. Nga nekk rek ci genn moomeel, kenn képp moom la ngay dox ci coobareem. Waaye lépp di Yàlla, ñëpp di Yàlla, loolu su boobaa ni ko sëriñ bi waxee woon rek, asmaawu yëpp dañuy rot, dootu taxaw. Ndax bu lépp dee Yàlla kon xaaliq amatut, kon Yàlla bindul dara, ndax lépp Yàlla la. Kon sax raxmaan amatut, ku Yàlla yërëm, comme lépp Yàlla la, Yàlla kan la yërëm? Kon day mel ni turu raxmaan sax amatut, wahaab amatut, latif amatut. Ndax léegi loo ci tudd rek comme nee nañ mooy Yàlla léegi, kon Yàlla kan lay yërëm ak kan lay ñeewante? Kon sax du nekk jabbaar, du nekk qahaar, ndax kan lay not comme ñëpp ay Yàlla. Kon tasawuf boobu du bi ñu Cheikh Ahmadul Xadim andil. Moom lim indi mooy jenn Yàlla képp ju not ñëpp, te loolu la ñu jàngal. Mulk bi ñoom xam nañ ko, waaye dañ ne malakuutullaahi la, moomeelu Yàlla la. Ñi jàpp ne lépp Yàlla it, bi ñu defee mulk bii muy Yàlla, da leen yóbbu ci léegi kon dara da kenn moomu fi dara. Kenn moomu fi dara jooju nag daal di jur yàqu-yàqu yu baree baree bare ci seen biir. Ndax léegi kon boo jëlee alali jàmbur du mujj fenn. Borom nag xamu ko, waaye yow mi ko jël xam nga ko, man xam naa ne du mujj fenn, kon naa ko jël. Soxna si jàmbur sax boo ci demee daal di ne du mujj fenn, ndax Yàllaa ko def. Nga xam ne yow toujours li ngay dalal sa xel mooy yow loolu xam-xam la boo xam ne jàpp nga ne dëgg la, donte kii ngay jëflanteel xamu ko, yow xam nga ko.
Ndax léegi comme lépp Yàlla la, fépp Yàlla la, mooy léegi kon loo def Yàllaay def, te Yàlla kenn du ko mëgal. Ci ngay gisee ne kon defe nga ne kaasub sàngara mën nga koo naan, ku dul sa soxna mën nga koo jege, alali jàmbur mën nga koo jël, di ko dund def ko ab xaqiiqa, te fekk du dëgg. Loolu ci la lu bari di yàqoo, ñooy koy tudde sañ-sañ te du sañ-sañ. Lii malakuutullaahi la, moomeelu Yàlla la goo xam ne suflaa am na ulya, am na malakuutu samaawaati wal ardi boo xam ne bët du ko gis, ndax ci ruu la ko Yàlla bind. Kasfu ak fatx moo la ci dugal. Waaye li nga sa bët bi lu mu dal rek màdd la, dalaa sori rek. Boo génnoon biddiw boo gis lu mu sori sori, soo amoon mooy lu ci yóbbu mën ngaa dem ba cëppilu ci kaw, màdd la. Loo mën a dem bu dut ci baaraam lay doon. Lépp lu sa bët dal ci kaw ak suuf, Yàlla moo cay xaaliqu, moo cay baaréew, moo cay musawir, dara du ci Yàlla. Moomeelu Yàlla la goo xam ne coobare Yàlla moo cay dox. Képp ku la dugal ci yëg-yëgub doon nga dara ci Yàlla, alag na la. Te loolu mënta nekk boo ak jëfandikoo sa xel sax war koo xam nan ngay nekk Yàlla, nan la lépp di nekk Yàlla. Amal yitte rek xam ne baax nga, ndax doon nga góorgóorlu ba egg foofu, waaye gënal nga góor, gënal a góorgóorlu ngir romb foofu. Sun borom lum ñu xibaar rek dëgg la, te daf ñoo xibaar yeneen i mbir yu bokkut ak yii nii. Aalimul xaybi wa shahaada, shahaada fii shahaada la, aalamu shahaada la, waaye am na aalimul xayb. Foofa sa ruu fa dëkkoon te moo fa mën a gis, moo fa mën a dem. Góor-góorul ngir nga tàqale sa ruu ak sa bakkan ba mu jotaat boppam, jotug mën a yëg, mën a xam. Waaye bul jàppee rek kawnu bi muy Yàlla. Lii benn planète rek la ci moomeelu Yàlla la, benn tomb bu ndaw la ci moomeelu suñu borom gi. Google képp boo ko tàppee mu wan la yeneen monde yu ëpp àdduna, yoo xam ne da ngay xam ne lii fii benn tomb la ci moomeelu suñu borom gi subhaanahu wa taala. Yaa ngi gis yeneen mbir yoo xam ne xamoo lu ci Yàlla denc, xamoo lu ci suñu borom denc. Ndax fii ñu nekk ñun am na yun lu ne ci yeneen yoo xam ne lii fii ñu nekk ump nañu, ump na leen. Monde bi ñu ne am na ñu ump, te gis nga li fi nekk lépp ci ay réew ak liñ fi amal lépp. Te am na ñoo xam ne bul bi buñ ko gisee ci Google bi noonu mu mel, am na mbindee fi Yàlla sàkk ñoo xam noonu lañ ko gisee te xamul lu ci Yàlla def. Kon leneen li ngay gis bul xam lu ci Yàlla def, waaye loolu lépp moomeelu Yàlla la. Moo tax mu ne rabbul alamin. Fi mu ne alamin boo ko déggee mooy mboolem planète Yàllaa leen moo alamin. Lii nag benn aalam képp la ci moomeelu Yàlla gi. Nga bëgg sax ne yow kon léegi moom mooy Yàlla, déedéet. Góor-góorul nga jéem a gën a wut sayxu boo xam ne dafay yéeg ak yow. Xamal ne ba tey yaa ngi ci suuf, li ngay gis lépp mulku la, waaye nag malakutullaahi la, moomeel ak suñu borom la subhaanahu wa taala. Gindiku nga ba xam ne du moomeelu nit ñi, nit ñaa ngi ci ngërti ngërti, waaye gis nga kenn ku ne lu mu yilif lu mu bari bari day xëy rek yëlëb ci loxoom dem ci kaw suuf, kon moomul dara. Nga daal di gindiku foofu ba nga xam ne yow àdduna léegi loo ci am mu doy la, am nga zuhdu. Waaye nag xool nga ko bëtub lépp moomeel ak suñu borom la, moo ko bind coobareem di ci dox. Waaye nga xam ne Yàlla nag laneen la, te samaawaat sap yim lay wax tam laneen la, te ba tey yoon wi la ci yóbbu mooy wi nga jaaroon ba am kusoofaal yi. Kon bul wàññi ko te bul taxaw, góor-góorul nga jàll. Su fekkee da nga amut sa yox bu mën a jàll ak yow foofu, nga wut ko te dem. Am na koo xam ne ci piste bi rek la mën a daw ak yow, waaye nag li ngay daw ci piste bu jeexee rek da ngaa war a yéeg. Soo amut ku la yéegal da nga koy wut, nga jéem a góorgóorlu ngir nga yéeg. Yoon woowu mooy yoon wi Seex Ahmadul Xadim nekkoon, ci la tegoon murid saarix yi àndoon ak moom, balañ am ci Yàlla ñu am ko ci. Waaye du xam-xam yii ñuy wax nii, déedéet. Kon loolu mooy li nga xam ne dañ cee war a góorgóorlu bu baax. Tasawuf boobu bi mu fi jógee itam njabootam gi fi nekk gépp ci lañu dox, ci lañu yar seenu njaboot. Mboolem njabootam gi fi ñëw ginnaawam, di ko tàmbalee ci Seex Muhammadul Moustapha ba ci Seex Muhammadul Murtada, ñoom ñëpp ci loolu la ñu nekkoon: iman, islaam, ihsaan ak jenn Yàlla képp ju ñu wéetal te di ko jaamu. Ba nit ñi wane ginnaaw, sët seen sët yi fi nekk tam wuutu ko fit, ci loolu képp la ñu nekk. Ku ci xool Seex Muhammadul Muntaxa daa ciy gis lu leer nañ. Gis ngeen ni mu ubbee bunt ci xam ak jëfe, te lépp tënku ci liimaan, lislaam, lihsaan. Loolu mooy li Seex Ahmadul Xadim nekkoon, ni ko Seex Muhammadul Fadal waxe. Loolu nag kenn mënu cee ñàkk a dund ci koo xam ne bëgg na digganteem ak boroom yéwén, bëgg na digganteem ak nit ñi itam yéwén.
Du tooñ te duñu ko tooñ, ba noppi mu mën a jariñ ci boromam. Am na geneen wet goo xam.